Gannaaw ba 9h jotee ba teg 31 minutes fële ci Nioro Drip ak li ko wër, asalaamualeykum. Jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg leeru jamono. Seen émission Jomme del seeti na ni ngeen koy amee altine ba aljuma 9h30 jàpp 10h, ngeen ànd ceeg équipe bi Alaaji Sanjogu Mbeng ma jigéen ak Soaybu. Gërëm leen bu baax a baax yéen mbokkee xarit yi nga xam ni ñi ngi ànd ak yéen saa su nekk. Jël nuyoo ba raison yi teg ko ci loxol Mamadou Makhtar Sarr mu séddale. Bu ñu fa jógee jaar ci groupe WhatsApp yi nga xam ne ñoom it dañ ciy jàpp bu baax a baax, ndax fi mu toll nii ñu toll moom kenn mënta liggéey bàyyi groupe WhatsApp yi ci ginnaaw. Kon jaa ngeen jëfat ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ba yenn saa yi sax ki amul temps wu déglu émission bi yéen a ngi ko koy jottali bu baax a baax a baax. Mi ngi noonu kon gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo fa nekk, Alaaji Katim Cissé, Ilimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawar ak commando Abdou Top mooy séddale ña nekk foofu la ca production Sanjogu, Baye Assane Mesere ak Mouhamed Sylla ak Abdoulahad Ndoye ak Ahmadou Bamba Dieng, ñoom ñooy yóbbaale ñu nekk foofu la ca GCB. Alaaji Sanjogu Mbeng, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, xaritu Serigne Daara yi, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante, di la nuyu, di nuyu sénégalais yi nga xam ni ñu ngi ñuy déglu nekk ci biir réew ak bitim réew, fu waaye mën a nekk ñi nga am ci ñëpp mbégte ak kontaante. Di dem ba Touba di nuyu xalif général des mourides Serigne Mountakha, waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké.
Amiin waay.
Di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di nuyu baax Serigne Khadim Fall nekk ci kër ga, di ko ñaanal jàmm.
Alaaj luy kii ci
waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xam ni moom la ñuy wax Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarim wax la, di nuyu képp kuy kilifa diina di yewoo ci biir réew mi, lew na ña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu bu baax a baax sunu mbokk jàngu bi, di am ci ñoom mbégte kontaan, te di nuyu sunu taalibe bi nga xam ne mooy xalifa général kullu kuy sàngoo kowet, kullu kuy sàngoo kowet moom la, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ko ñaanal jàmm. Voilà.
Amin yaa rabbi, ñu bokk lépp. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen itam, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp nag, di nuyu mboolem auditeurs yi teewlu 99.0 dem ba diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen, nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak bawol bawol yi ak suñu mbokk yi yëpp, vraiment képp ko xam ne rek yaa ngi teewlu Jomet, ñu ngi leen nuyu sooy bu.
Ayca mi ngi noonu kon jaajëfal ko baax a baax ma jigéen ndeysaan fan yii de am na jël nga baykat yi de ma jigéen. Démb am na ko ma ko wax de, nee na ma jigéen jël nañu de.
Jël na baykat yi ak doole. Jël na baykat yi ak doole. Temps yi moom jël na baykat yi ak doole. Waaw, ma jigéen ki ëmma nee na sa micro suufe na, moom micro am kawe na.
Micro kan ma jigéen?
Ah, ëmma.
Nee na micro kan mooy suufe?
Ne bu ëm bu ma jigéen suufe na.
Waaw.
Ah, dafa suuf.
Non, ma jigéen mooy wax ndànk moo tax.
Ok, d'accord, dinaa yëkkati kàddu
ma jigéen bàyyil tiitaru bi. Waaw, tey wax normal.
Waaw, tey wax normal. Jaajëf ëmma. Mi ngi noonu kon jaajëfal ko bu baax ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Xam nga nag alaaji ñun ay kaw kaw
ñu ngi nuyu bu baax tamit Cheikh Bara Ndiaye borom def ki san. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Medoune Sey, di ko nuyu, di leen ziar. Waaw, di am ci yow mbégte kontaante.
Ayca mi ngi noonu kon ma jigéen tey jilee ñamale gi xam naa da nga ci ñëw ci kanam tuuti incha allah ba xam lan nga indi muy ñamale gi, ginnaaw bi ñu nuyoo suñu mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi ci Sénégal yëpp, ñuy fajoog ñuy faje. Bu ñu fa jógee nag nuyu ñi nga xam ne ñoo ne ci prison yi ci Sénégal yëpp, rawatina prison bu Mbuur, ñaan état bi mu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Waaye ma jigéen di gërëm sama benn yaay laa ko mën a tuddee, koo xam ni mi ngi tudd Dior Gueye.
Dior Gueye.
Dior Gueye. Sànq damay xëy ndeke sama benn ci tama sama téléphone yi dafa wadd ca koñ ba.
Oh.
Bi mu xoolee kii bi photo bi mu xam ni man la, mu dem jox ko sama yaay.
Ndeysaan.
Muy lu am solo, ñu ngi koy gërëm bu baax ci effort boobu mu def. Foo gisee ku jubadi rek ndeke am na ku baax.
Wallaay ak a jafe nag loolu.
Te wax dëgg yàlla man bi ma ñëwee ba fii xool sama saak gisuma ko, nee naa ñàkk naa téléphone. Après laa gis ni ndeke soxna si doon na ma woo sama yaay.
Lu warul woon dem rek.
Waaw, ma nga noonu kon Dior Gueye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant.
Def na lu rafet.
Def na lu rafet.
Loolu mu def noonu la. Waaye loolu tamit day wane gis nga c'est que portable moom benn doy na ci. Waaye boo yoree lu mat 12 portable.
Yow de.
Noo def mu wadd.
Alaaji benn bi yaa ma ko jox.
Alaaji yow ñaata téléphone nga yor?
Man benn daa mi ngi nii.
Ma jigéen.
Sama téléphone a ngi nii.
Ma jigéen. Alaaji kay bu ko neexee ma yor benn man bee réer.
Waaw.
Ci laay monté.
Mi ngi nii daal.
Waaw, bu dee pour liggéey la moom.
Xam nga xam nga bee ci laay monté.
yoon la nga yor ñaar ba ñett.
Ci laay monté yeneen yi. Bii ci laay wuyoo jommet.
Bii alaajee ma ko jox ni ma dee ci liggéey ci wàllu thème yi.
Subhanallah.
Waaw.
Ah, léegi kay kon Ah, nangu ko man kay, boo ko nangoo ma yor benn téléphone.
Bi moo ñeme Yàlla.
Yaa ma ko jox.
Fan laa ko joxee téléphone kay?
Ah, ala joxoo ko.
Alaa joxoo ma ko fii ni ma liggéey ci.
Day sos. Day sos.
Ma jigéen, tey loo indi ginnaaw ba nga indee ñamale gi? Ci kanam tuuti daañu dem fële ci Caaroy. Xibaar boobu nga déggoon lenn ci rajo yi, am na ñu ko xëyee. Information vraie bi nan la demee, dinañ leen ko indil ci kanam tuuti. Ka ko fekkee kañ ñu wax ni dañoo dagg loxo ba, ñuy wax ni ab policier la moo ko gor jaas yi démb ci guddi. Nan la demee ci kanam tuuti daan ci dikk ginnaaw bi nga indee ñamale gi.
Incha Allah. Waaw, son yu bu tey de moom, wax dëgg Yàlla, information bi wóor ma mooy arrestation wu Aminata Lo te mu nekkoon fi ministre su Wade. Il paraît que dañu ko jàpp ci moment couvre-feu bi, ndaxte dafa génnoon ne dafay dem jëndali doomam yi lu mu lekk pour demain suñu xëyee si goûter école bi. Mu ànd ak frère am, ñu arrêté woon leen jeudi, ñu yóbbu leen brigade, je pense, bi nekk Wakam. Après ñu bàyyi ko moom, téye frère bi, mais après dafa demaat foofu noonu pour doon xool frère am bi, mais après dégg naa dafa mujjee jur coow ba mu wax ay kàddu yu ñaaw ci président de la République di Macky Sall ak ki mu policier ba fa nekkoon te mu doon waxante ak moom. Dégg naa sax ba ñu enregistré mbir mi ba teg ko ba nit ñaa ngi ci jotaat. Mu nekk mbir moo xamante ne nii vraiment lu ñuy ñaawlu la, même bu dul dara sax heure couvre-feu moom ñëpp xam nañ ne comme que nee nañ na ku nekk toog seen kër.
Moo tooñ.
Ak bépp nombal tànk buñ la mënoon a fal, yow waroon nga respecter mbir mi, surtout moom mag la, kilifa la, yaay la et tout.
Moo tooñ.
Donc man jàpp naa ne daal li mu def moom du yoon moom, wax dëgg Yàlla. Même mise à part ça nag, enregistrement yi ñu jël génnewaat ko ba ñëpp jot ci loolu tamit.
Non, pourtant moo leen ko wax.
wax dëgg Yàlla Beneen affaire la boo xamante ne nii yenuwul maanaam.
Moom moo leen enregistré leen. Moo leen enregistré leen.
Waaw, c'est parce que ñoom ñoo ko doonoon enregistré. Xam naa ku mer rek, xam nga parfois mën nga ne ma man dinaa la dóor, man la ay ca dóor ma. C'est juste que pour se défendre, mais bu loolu weesoo moom li mu def moom wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko. Comme que nee nañ ne ñëpp toog seen kër ak 21 heures, moment boobu noonu ñëpp xam nañ ni mbedd yi kenn newu ci, boutique yëpp tëj nañ. Kon donc fan ngay jëndee ji goûter pour xale yi? Loolu tamit doy na waar daal, son yu bu.
Doy na waar. Man de la ma ca waxoon rek laa ciy wax balaa alaajee ñëw. Ma jigéen, mënuñoo dund 8 mois yoo xam ni làggal nañ fi ay nit, damm fi ay nit, tuur fi seen ay bët, duma leen ci mbedd yi, ñëpp di ko gis.
Waaw.
Muy ay xale yoo xam ne ba léegi ñu ngi dund ay mettit ci lan couvre-feu. Am na ñoo xam ne, ma jigéen, dañoo génnoon di def seen liggéey, muy ay journalistes, ñu duma leen ci ay caméraman, ay ku nekk dund na fi méttit. Léegi nag bu fekkee ne koo xam ni ancien ministre la ñu wax ni dafa génnoon, d'accord, ku sa doom soxla nga génn ji, xamuñu lu tax mu génn ji ak lan moo tax circonstance bi tax mu génn, loolu moom la. Waaye nag bu fekkee ni dañ ko jàpp, ñu bàyyi ko mu dem këram, bu xëyee demaat, waru faa indi benn trouble. Vraiment man loolu d'accorduma ci. Koo xam ni dañu wax ni yow référence nga ci réew mi wala war moom nga war a doon ci réew mi. Man daal li may wax daal moo tooñ.
Waaw gaa.
Waaw, ndax sénégalais gënul sénégalais, comme nee nañ ñëpp demal tëddi.
Tëddi tëddi.
Ginnaaw bi mu génnee nag ñu jàpp ko nag, bu ca leen amee daal waru woon yëkkati kàddu yooyu daal.
Ñaaw na moom.
Waaw, li c'est que li doy waar, Aminata Lo ah.
Waaw.
Dieng.
Waaw, Aminata Lo.
Aminata Lo.
Aminata Lo.
Waaw.
Waaw, xam nga jàpp nañ ko. Moom ak frère am.
Waaw.
Jàpp naa ni buñ koy bàyyi tamit dañ leen war a bàyyi ñoom ñaar, parce que defe naa ni même infraction bi la wala déedéet.
Waaw, dañoo génn.
Waaw, dañoo génn.
Waaw.
Ñu jàpp leen.
Waaw.
Ba noppi tee kii bàyyi kii.
Waaw.
Lu tax ñuy tee kii di bàyyi kii?
Waaw, pourtant
La tax ñuy tee kii di bàyyi kii, loolu indi
mais dégg naa frère am bi di wax problème mu fay de, est-ce que du kii daa fay, parce que mi ngi naan caution bi 3000 la.
Caution bi.
3000 la ci
Non, loolu moom du problème. Loolu moom Wax dëgg Yàlla.
Aminata Lo.
Ah non, dama ko dégg ci enregistrement bi rek.
Pour fay.
Dégg naa mu naan caution bi mu naan 3000 la.
Pour fay 3000. Non, c'est que le fait que ñu bàyyi ko.
Waaw.
Te frère bi. Donc nañ wax ne bon, li nga xamante ne bu ñu nee telle heure nañ tëddi, maanaam bu leen génn. Boo génnee ak lu mën di demee mën nga ñaan.
Waaw.
Mais bu fekkee ne jàpp nañ leen, mais bu ñu leen di bàyyi tamit dañ leen war a bàyyi yéen ñaar, parce que yéen ñaar yéen a ànd. Parce que mënuma ànd ak son yi bu tey ñu génn.
Waaw.
Ñu jàpp ñu. Ba noppi.
Waaw.
Bàyyi ma téye son yi bu boobaa am na loo xamante ni yoon tegoo tut foofu ci yoon.
Am na lu xew. Kon frère am biñ téye.
Waaw, parce que mën na bu ñuy baal mën nañ leen a baal.
Ok.
Ñu dem, mais le fait que moom tamit après loolu amaat moom mën na indi li nga xamante ne bii moom mooy problème bi. Mais daal li ci mën di am mooy que ni ginnaaw da doon wutali doomam lu mu lekk.
Kon cela veut dire que ni am na ñu ubbi di jaay.
Ah waaw.
Waaw.
Loolu beneen piste la.
Waaw, loolu tamit beneen kii la. Ana ñi doon jaay tamit ci waxtu woowu nga xamante ni bii nee nañ na ñëpp fatu.
Ay Alaaji, dafa garaaw de.
Donc am na yeneen yoo xamante ni bii tamit mi ngi ci biir mbir mi. Mais daal li am solo mooy daal am réew buñ ci nekkee tamit, xam nga sooy gis nga réew.
Waaw.
Ñëpp yamuñu. Mooy waral yenn yi. Par yenn saa yi di nga tëral ay loi yoo xam ni am ñoo xamante ni bii buy loi bi dalee ci seen kaw dinañ leen tënk.
Waaw.
Mais am ñoo xamante ni bii mën nañoo jàll ci loi yooyu daal dee dem. Te dara du leen ci fekk. Parce que nit ñi nga xamante ni ñooy kii tege loi yi, dafa am ñoo xamante ni bi dafa mel ni daal moom la kii protéger. Xam nga président Macky Sall voté na fi sans carte d'identité.
Waaw.
Xam nga loolu keneen mësu koo def. Moom rek mooy ki nga xam ne moo ko mës a def.
Alaaji, bàyyi ma waay.
Voté sans pour autant que mu yor carte d'identité wala déedéet.
Waa dëgg la.
Ah, man de gisaguma ko ko def.
Ak xale yi voté te amaguñ 15 at.
Waaw.
Loolu moom élection
loolu sax mën na nekk manipulation, mën na nekk fu ñuy manipuler information beeg affaire yooyu.
Non, mi image Alaaji.
Waaw, mais image yooyu yëpp mën na ne, parce que loolu bu demee ba am foofu kay soxla wut ñuy jël xale, mën nañoo jël lekk carte d'identité, carte ya dugal.
Tëmbal ko.
Loolu ay caaxaan la quoi. Xam nga yooyu ñu koy def dañuy jéem a yàq def yenn affaire yi quoi. Mais daal li am solo mooy daal yoon bu fekkee ne tëral nañ aw kii daal, na nit ñëpp fexe jaar ci mbir mi, parce que loolu dina yombal li nga xam ni moom mooy mbir yi niñ ko war a doxalee daal.
Am na solo.
Voilà.
Mi ngi noonu kon, jaajëfal ko bu baax a baax Alaaji. Génne na ay piste yoo xam ne jombut enquêteurs yi daañ ci gën a bàyyi xel, muy kay dem di jëndi ka tijji, lu tax mu tijji, lu tax ñu jàpp frère am bàyyi ko mu dem. Loolu ay yeneen i mbir la. Pape Bawo, maa ngi lay nuyu. Oh là là. Maa ngi nuyu Alaaji sama benn xarit bu ñuy wax Pape Bawo, maa ngi koy nuyu ak beneen waay boo xam ne ñu ngi ko naan Xalifa, nekk xarit ci ki nga xam ni moom mooy Jibril Ndim bi nekk fii ci rajo bi di technicien. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Alaaji, dañu war a dem fële ci Caaroy.
Waaw.
Ñu daal dem xooli mbir ma fa amoon démb, am na ku ko fekkee. Nan la yëf yi demee, ndax bi ñu yeewoo li ñu dégg ci rajo bi noonu la wala du noonu, lu mu ci doon, incha Allah kii danañu ko wax. Jéem nañu woo itamit artisan bi nekk foofu la, waaye jotuñu ko. Bu ko defee ñu daal di jël ki fekke woon yëf yi, mu daal di ñuy wax mbir mi naka la demee. Waaw. Mi ngi noonu. Ma jigéen, couvre-feu bi baa doo génn.
Ay man son bu déjà man damaa ragal fu ma génnee fu may jaar.
Dégg naa
su ma taxawee si balcon bi sax damay jàkkaarloog policier yi. Man moom.
Dégg naa Dégg naa vidéo rek ak nga fa nekkee de sa kaw balcon.
ma génn. Ay son yi bul tax ñu fekk ma fa di ma yóbbu.
Ah, vidéo kay kenn moom ko nag.
Ah mais policier yi kat léegi moom vidéo yi daa mel ni dañ koy bañ kay moo tax. Oh.
Voilà, bu jëlul après ñu daal di dem ci liggéey bi le temps que mu ñuy dab. Fii Sàqi.
Waa ji sàqiwul. Naa sàqi de.
Ah, ci kii bi. Ah, ñimewu ko de.
Waaye saa yi sàqi na. Parce que deuxième fois bi nga ko waatee ba expliqué ko.
Waaw.
Moo waral sàqi na.
Ah, li ma ko waxaat deuxième kii.
Waaw, looloo tax mu sàqi.
D'accord, mais du tee mën na maa teg audio bi ah.
Après le mesurer kii.
Léegi baa ma teg audio bi.
Te audio ban?
Audio bi ma envoyé.
Comme que sàqi na kañ ten koo ba rek.
Ma bàyyi ko.
Nit ki bu fekkee ne mi dafa sàqi, mooy wane ni sàqi na ba ko.
Voilà, parce que démb ci guddi bi mu amee, moom mi moo ma woo.
Waaw.
Moom mi ko fekkee. Ni mën naa ñëw, am na jafe-jafe bu fi am. Interprète naka interprète ni ñu ko interprété nag dafa bari ma jigéen. Ñi nee nañ police bi moo gor waa ji. Loolu la ñu wax, waaye ñi nga xam ne ñoo ko fekke ñoom waxuñu loolu. Police yi dafa am ñu ñu àndaloon. Loolu nag dañoo bëggoon moom mi ñu woo ko mu waxal ko boppam. Xaaral ma insisté waat Alaaji su ma ko jotul nag. Waaw, mi ngi may woo, mi ngi may woo.
Ah.
Waaw, voilà, xaaral mi ngi ma doon waat, xam naa dafa jàpp. Alaaji, kii du sàqi. Kii gaynde la.
Gaynde la.
Gaynde la.
Nee na gaynde ñàlle di.
Waaw.
Ma jigéen da ngay wax rajo la, sinon gars yi dañuy def day suuf doo wax.
Pourtant moom mi ngi ma woo coupé, ma koy ma waat jotuma.
Xam naa dafa juum, loxo bee ko laal rek.
Xaaral mi ngi Alaaji.
Mi ngi sonné.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki baa ngi, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm alhamdulilah.
Aywa, ñi ngi jéggalu nag ci woote beeg yooyu. Dañu bëgg rek un peu nga expliquer ñu affaire bi démb naka la demee, ndax dañoo xëy dégg ci ay xabaar ñu wax ni policiers yi ñoom ñoo gor waa ji nga xam ne moom la ñu gor foofu la ca Caaro yi. Mbir mi yow mi ko fekkee woon naka la demee?
Waaw, mbir mi de nii la demee. Waaw, gars yi de mën nañ leen tuddee comme police rek parce que ay paysan lañ.
Ay pay mooy lan?
Ay paysan mooy ñooñu nga xam ne ñooy ànd ak police di leen jàppale seen liggéey.
Waaw.
Mais police ñoom ñoo leen di couvrir, def leen ay policier.
Ok.
Mais nag du taxu leen ñu nekk ay policier daal, mais ay paysan la ñuy doon. Léegi nag ñoom ñoo àndoon ak police dugg si benn koñ fii bu ñuy wax gëstu bu ne si Thiaroye.
Waaw.
Ci quartier Paal San Mbaw.
Waaw.
Léegi nag jot fa jotateeg benn waay ci taxawal c'est la police, parce que ba ñëwee dañoo présenté comme ñoom ay police lañ.
Waaw.
Léegi nag waa ji xaw a riposté, ñu tàpp ko jaas yi. Bañ ko tàppee jaas ji mu riposté ak ñoom, gars yi dóor ko ko si loxo, gor ko.
Oh là là.
Waaw, daal koy gor ba jot waa ji nga xamante ne nag moo goroon moom, gars yi jot nañ ko jàpp sax, jot koo xaañ ay birig ak ay façon yooyu. Ba moom it mujj na dem hôpital ci faju ji si guddi gi.
Ci guddi gi.
Waaw, moom mu mujj na faju ji si guddi gi.
Léegi kon bi loolu amee ci guddi gi, waa ji moom it ci guddi gi lañ ko yóbbu hôpital.
Waaw, moom it ci guddi gi la ko police yi rawale yóbbu ko hôpital. Ñoom daal neen yóbbu nañ ko hôpital.
D'accord. D'accord.
Mais nag wóoru quoi, parce que comme gannaaw police ko couvrir te bu xëy na bu seen noon problème mën na am, ñoom dañ ko rawale, ñoom it ne moom faju ji na.
D'accord.
Waaw, mais gaan bi ñu gor moom mu ngi gëstu la dëkk, moom moo dëkk gëstu quartier Pa Alassane Mbaw.
D'accord.
Mais léegi
Turam bi wuyoo si.
Waaw, wuyul Alaaji wala
sëñ bi allo.
Allo, waaw.
Waaw, waa ji daf ne moom da doon defar ay nen, nee na da doon defar omelette. Nee na toj ay nenam génne ko doon sànni xollit yi.
Waaw. Waaw.
Nee na fa la ko gaa yi fekk. Est-ce que loolu yëf yi noonu la tëddee wala?
Waaw. Non, maanaam li xew foofu nag xaw ma ko, mais xam naa ne daal waajooj moom amul problème.
Amul problème quoi.
Waaw, loolu daal xam naa ko si moom amul problème yooyu. Te gannaaw couvre-feu bi moom daa dem ba tollatul fu dul nit ñi yor ay jaas di dàq nit ñi, moom jar na ñun nit ñi, ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi jug suñu bopp daal.
Waaw, man koy alkaati bu demee buñ demee bay yor jaas yi man léegi daf may xaw a jaaxal.
Ba yor arme blanche moom jar na ñun ñi ñu suñu bopp, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ndax yenn yi nekkatul couvre-feu.
Doy na waar.
Waa dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Ay ci ñu ngi lay gërëm bu baax a baax mbokk mi ci taxawaay beeg jàpp gi ci ak information yi.
Baax na waay, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi.
Mi ngi noonu Alaaji.
Waaw, defe naa ne am na solo, mais daal xam nga li am solo, même bu fekkee bi dañu alkaati yi dañu ànd ak ñu leen di jàppale ci seen liggéey, ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla waruñoo yor arme parce que wóorut, xam nga yii ay problème la. Parce que tamit yor sa jaas yi ne yaa ngi jàppale kii, xam nga ci ñu mel ni la agresseurs yi di raaxaloo ñoom it doon ay pièges yi ci guddi gi.
Waaw.
Parce que c'est pas sûr, parce que tey ji mën nga dajeek ay kii ñu ne la piège yu maan lañ acca où est le problème yor
Waa dëgg la.
Alaaji nag, même bu dul loolu sax, ñoom waruñu leen bàyyi ñu jàppale policiers yi.
seeni kii.
Déjà ñoom formé wuñu leen, xamuñu mbir mi nu mu demee, ñu jëlee leen fee indi leen. Looloy waral nag yenn accident yi di am. Moo tax métier bu boo nekk rek da nga koo war a raxas ba mu set. Ñi ci warta bokk waruñu ci bokk. Xam nga ni tey jii nii ñoom ñooñu nga xamante ne nii ñoom ñoo leen jël def leen ay li nga wax tout à l'heure, xaw ma nu mu tudd, xaw ma peeji xaw ma.
Xaw ma Père Diomaye. Waaw.
Déjà ñoom ay responsable lañ. Responsable lañ ci mbir mi, kenn mënul leen cee génne. Même bu dul dara, soo wutee nit mu lay jàppale sax, amul droit yor sax arme blanche bay yor ay jaasi ba di ko gor doomu aadama. Loolu du yoon sooy bi, te boo moytuwul nag mbir yi du mujj fenn, parce que dañuy wax ne ñoom la woon, moom moo génnoon, moom moo trahir li nga xamante ne ni moom la ñu wax ci guddi gi. Kon donc lu ko ci fekk rek war na koo mën a assumer.
War na ko
Mais lii daal moom du yoon moom. Ñi ci bokkul nañ ci génn ba set ci wecc te xam ne xamuñu dara ci mbir mi.
du Waa dëgg la de, parce que man démb 9h 9h07 jàpp 9h10.
Ma jigéen kuy décourager ay nit la. Benn ñaar mu ne mbir yi du mujj fenn.
Du mujj.
Waaye léegi ñoom wut nañ certificat médical, nee nañ
Mais noonu lay demee à chaque fois.
Waaw.
dinañ plainte, bàyyi leen ñu plainte jaarale ko mbir yi ci yoon. Mën na mujj fenn.
Ci yoon.
Bul ne du mujj fenn, du mujj fenn moom day décourager nit.
Baax na.
Si si. Alaaji, démb ay 9h07 jàpp 9h10 mi ma fekk ci mbedd bi man tamit. Comme li ñuy wax ni toujours accident mën na am, 9h mën na jot du la fekk sa kër. Mais policiers yi ma dajeel, bu ma dajee ak ñoom ñu taxawal, dañ naan ma taxawal ndax ci éléments yi nga bokk, parce que maa ngi yor moto, dama leen génneel sama carte ma wan leen. Ne leen dama génnoon, dañ naan ma demal. Léegi nag bu ñu demee bay rax ay éléments yu bokkul ñuy ànd ak police nag, à tout moment lu mel nii mën naa am. Waaw, mais nag nañ ko topp ba ci yoon, bu fekkee ni police ñoo ànd ak ñoom, après ñu def lu yoon war a def rek. Yow daal laa gëm.
Bu ñu jàppee waa ji daal war nañoo wax ak ñi leen génne ñoom ñooñu.
Nañ def li ayca.
Mi ngi noonu. Kon ñu daal di dem directement, ma jigéen, ci élément tey bi. Léegi nañu lepp rumeur bi.
Rumeur bi.
Waaw, nañ ko leb ba suba ak jàmm, incha Allah. Dañuy dem tey ba bitim réew. Ma jigéen, waa ji dem na ñaar ba ñetti yoon bitim réew. Waaw, ngir daana ji doole. Nee na mbëkk na ñaar ba ñetti yoon. Déglu ko.
Xam nga, man dama fi ñëw 2006, ñu refoulé ma. Biñ ma refoulé, ma dellu Sénégal, ñu joxaat ma beneen gaal, ma ñëwaat fii, ñu refoulé ma, ma dem Mauritanie. Benn gaan bu ñuy wax Pape Demba joxaat ma gaal, ma indiwaat ko fii, ñu refoulé ma. Yàlla xam na ko, te yëpp su ma calculé ñetti ñibbi yëpp 30 000 laa ci lekk, ndax bu ci nekk 10 000 francs lañ may jox ak sandis. Ñëw Ndar nag, ñu teg fa ay kaar te naan ñu ci kaar yi ngeen di dugg far force. Man leen man yéeguma ci ay kaar, Yàlla xam na ko. Bañ ñu nekk fa joteeg ñoom, joteeg ñoom. Après militaire yi ñëw nañu garaaw, léegi kenn ku ne na choisir li mu def. Léegi ñoom yëpp ñu seen oto yóbbu ñu ba ci ba soor, bàyyi ñu fa. Après man ci laa dem ci garage bi, jël fa cette place, ñibbi si Dakar, parce que man miin naa Ndar ndax yàgg naa fa campagne. Ma fa jógee nag, ma ne man daal jaratul may kii. Si laa dem Gambie, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba Yàlla suturaal ma. May dem, xalaatu moo ni dinaa ñëw parce que defatuma ko woon sama xel. Ba benn moment rek, à la fin si laa defar gaal gi, ñu wut client, xam nga, départ ñëw, nekk 152 personnes. Bi ñu ñëwee wàcc Las Palmas. Bi ñu teeree Las Palmas le 24 juin, du ma ko fàtte. Bi ñu teeree après si la ñu yóbbu tribunal ba, man si laa déposé asile. Bi ma dugalee asile, man ci lañ ma jëlal taxi yóbbu ma hôtel. Gars yi ci des fa lañ leen téye ci police bi, ñoom ñuy seetaan match Sénégal foofu. Ma demee police dem déposé asile bi, après si lañ ma def interview, laaj ma, jël samay empreinte, ma signé, changé sama tur, changé sama tur, def nationalité Gambie, sa tudd sama tur, changé sama sant quoi, sama santu pap. Après si lañ ma jox benn kayit, ma war ko di ko renouveler chaque 6 mois. Bi ma demee centre, nekk fa 6 mois, jàng espagnol. Bi ma génnee, ñu jox ma samay kayit. Booy génn da ngay def comme examen quoi. Après si lañ ma jox samay diplôme yëpp, mi ngi fii ci man. Bi ma génn ak diplôme bi, ma nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, ñu téye ma 2 ans 6 mois. Après si lañ ma bàyyi, si lañ ma ne léegi man nga demal sa bopp. Léegi ma demee di renouveler kayit gi, bi ñu demee ba xam ne man duma Gambien, si lañ nangu kayit gi. Après man it si laa débrouiller sama bopp. Fekk boobu Yàlla suturaal na ma, comme jot naa liggéey ci kayit gi tamit, kayit gi jot naa ci liggéey. Billaahi wallaahi, 2018 ba tey maa ngi daw di leen topp ci passeport. Ba tey jii may wax ak yow mënuma ko am. Billaahi wallaahi taala, le 24 juin 2018 laa fi dugg, ba le 23, le 24 lañ ma libéré. Bi ma ñëwee Cordoba, dem naa Madrid, def lu nekk pour mën a am passeport, mënuma ko am. Barki Nabil Moustapha, naan ma dugg na fii, génn fii, doo comprendre. Baye Assane, fii li gars yi di daj di daw sax si consulat yi pour mën a am kayit passeport, sa kayitu dëkk yow wala carte d'identité rek problème. Carte d'identité bi rek laataa ma ciy jot, def na 1 an 8 mois may door a jot ci carte d'identité bi. Doon jege fii di dagg paas, di jaabante, di dem di ñëw, mais doo comprendre. En tout cas loo ci mën a dégg mooy metti na, Baye Assane.
Mi ngi noonu, ñu ngi jaajëfalaale Baye Assane. Élément boobule ci moom la jaar, Baye Assane Mesere. Ma jigéen, waa ji nag li ko dal lépp nag, lépp lépp, donte ni metti na suñu consulat yi fële ci biti réew, amaana sax li ñu war a def defuñu ko, li ñu war a liggéey liggéeyuñ ko, waaye lii ko dal nag, ma jigéen, mi ngi dal ay doomu Sénégal yu baree bari. Man am naa ci mbokk moo xam ni lii ko dal moo ko dal. Bi muy tukki di dew benn réew ci réew yi tubaab yi wala réewu Inde yi, dafa dem ci benn dëkk fii ci Sénégal, ci sous-région bi, tudd fa neneen, sant fa neneen. Léegi nag ba mu demee tudd fa neneen, sant fa neneen nag, après nag Non, damaa Alaaji bàyyi ma benn, damaa jiw Alaaji bàyyi ma ma àggale, waaye dama jiw.
Benn dëkk ci Sénégal ci sous-région.
Alaaji bal jàmm.
Waaw, benn dëkk ci dëkk yi dend ak Sénégal, yi nga xam ne ñu ngi ci wetu Sénégal, soriwul Sénégal, fa la jaare. Xam nga gars yi bari dañ koy def, bu ñuy tukki dañuy jaare ci yeneen dëkk yoo xam ne dafay gën a yombal génn. Mu jaaree fa tudd neneen, sant neneen. Ba mu demee ci réew boobu mu dem am fa ay at, dellusiwaat ci Sénégal. Ba mu bëggee génnaat, fi mu toll nii problème la am, def na fi 2 ans mënatut a génn Sénégal. Waa jële nag li ko dal, wax dëgg Yàlla, benn côté suñu njiiti mën naa am liggéeyuñ, waaye moom it def na benn problème, def na benn erreur nag.
Waaw, man loolu laay wax. Li ko dal yëpp moom moo ko teg boppam. Mais
identité bi mu changé daal la woon a changé.
Ngay dem di falsifier sa tur ak sa sant ngir am dara.
Booy bu ñu bëggee tukki, lu ne la ñuy def.
Lu ne la ñuy def, mais une fois bu ko tubaab bi xamee rek, ñoom dootuñu la wóolooti, parce que tubaab moom en général ñu ci bëri fenn la ñu gën a bugguñu kuy wax lu dul dëgg daal. Par jéggal ma ci kàddu gi, mais bon, am na yenn yoo xamante ne ni jaaduwul. Xam nga ni tey jii passeport boobu noonu rek, amaana li ko xañ bokk na ci turam bi mu changé ak santam bi, ñu dem ba découvrir ko, ndangootuñu la ko joxal benn këyit ak benn passeport bi mu bëgg mënu ko am. Loolu tamit c'est à éviter vraiment.
Waa ji li ko dal, réew mee ko teg.
Nu mu ko teg? Non, Alaaji nag xam nga yow.
Waaw, mais danga may déglu.
Réew mi ni ko changé sa tur ak sa sant.
Waaw, mais danga may déglu. Parce que le fait que mu nekk Gambien moo lay wan ne la état gambien mi ngi def benn comportement boo xam ne, benn politique boo xam ni baax na. Ba ay ndawam buñ demee Amuñu problème, amuñu jafe-jafe.
Te loolu ndaw yi koy def jaare
Mais moo ngi nii jural ko
Non
Gambie bari na de.
tey problème.
da nga may déglu rek. Da ngeen waa déglu ma rek.
Ndaw yi koy def jaare Gambie dafa bari.
Am na ñu bari ñoo xam ni bu ñu demee, li tax ñuy choisir pour nekk Gambien te nekk ay Sénégalais, c'est parce que bu ñu nekkee Gambien dinañ mën a continuer foofu liggéey seen liggéey, jàpp seen njàmbur, daa dee dox li nga xam ne moom la ñu war a dox.
Ok.
Te xam nga amoon na bi ñu demee ba xam ne du Gambien lañ soog a nangu ay papier, mais mi ngi doon liggéey tranquille, amoon jàmmam.
Waaw. Waaw.
Mënoon na buy ñibbisi wàcc Gambie ñibbisi, bu ko neexee mu jël vol sax daal di jógee fële daal di ñëw Sénégal directement.
Mais day yàq casier judiciaire am, day yàq casier judiciaire am.
Loolu lépp mënoon na waa, mais xam nga li loolu yëpp li ko waral rek sooy bu xam nga ñoom booy yëpp bu ñu demee ba yegg dañuy éviter pour bañ a doon sénégalais.
Ah Alaaji waay.
Parce que dañuy xam ne bu ñu doonee sénégalais, gars yi dañuy ñëwaat rapatrier waat leen, indiwaat leen.
Lu tax?
Te dañuy daj lu ne ci ndox mi ak géej gi pour yegg.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, risquer seen life ba yegg.
Ok. Waaw.
Bu ñu risqué nag ba yegg, ñu nar leen a dëppaat noonu.
Waaw.
Ay nit ñëw daal ne dëkk ba ñu jógee am nañ liggéey. Bu ñëwee nii ak nii ñu leen di seggaat di leen delloosi.
Waaw. Waaw.
Loolu moo tax bu ñu demee ñii naan Gambien la, ñii naan beneen nationalité, ñii naan beneen nationalité.
Alaaji, loolu moo ko indil loolu moo ko indil jafe-jafe yi tey.
Waaw, mais c'est que loolu li indi jafe-jafe bi, bu ngeen nee bu ngeen yamee rek ci li fait que moom mu changé kii, mais li tax mu changé kii foofu la problème bi ne.
Am na ku ma yónnee message léegi nii, nee na lii waa ji wax am na ci cas.
Waaw. Waaw, c'est que xam nga,
Maanaam tukki jaare ci meneen réew, tudd fa neneen, sant fa neneen.
waaw, c'est que loolu mooy problème. Lan moo tax léegi loolu bu ñu ko xoolee moo lay wan ne la suñu état yi ñoo war a xoolaat nag. Parce que bu ñu demee ba ñi nga xam ah kay yoonam a ngi ci, parce que lay waral ñu leen di delloo si yoonu état bi la.
Ah Alaaji, loolu état bi lu ci yoonam? Da non dem gi tudd neneen, sant neneen pour tukki la loolu.
Ah oui, parce que boo santut neneen, boo tuddut neneen doo dem.
Parce que day xalaat consul beeg ambassade yi ñuy wax ci Sénégal peut-être.
Déggoo li ma moom ci gaal lañ jël.
Waaw.
Xam nga gaal lañ jël dem.
Gaal la njëkkee, waaw.
Buñ jëlee gaal ba dem, mu ne Gambien la. La tax mu ne Gambien la, ñaata yoon wax na sénégalais la ñu indiwaat ko? Wax ne la ci biir wax ji ne la delloosi nañ ko ñetti yoon.
Waaw.
Ah?
Jox ko 112 ak 10 000.
Waaw, delloo si nañ ko ñetti yoon, waaw.
Delloosi nañ ko ñetti yoon. Boobu yëpp sénégalais la woon. Ba mu nee Gambien la la toog. Wala déedéet.
Mais
C'est
Waa léegi.
Alaaji, loolu lépp kenn weddiwu ko, mais xam nga bu mu demee ba mbiri feeñ fi mu toll nii jafe-jafe la am pour am passeport.
que kon léegi problème bi fan la? Ah non. Oh.
Loolu tamit c'est à éviter.
Waa léegi jafe-jafe la, waa jafe-jafe la am pour am passeport, parce que ña nga xam ne bii ñoo koy bloqué ak yooyu yëpp dañuy bloqué. Bu ñu xamee sax ne bon dafa ma sax ne Gambien la, dañ koy jéem a gën a bloqué.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu moo tax nag.
Dañ koy jéem a gën a xoñañal, jéem koo loolu.
Parce que booy nee nañ sax foofu des fois bu ñu doog a agsi nii pour ba ñu delloo si leen, bu ñu dee wax ak ñoom dañuy lànk, duñu nangoo wax ne ay sénégalais lañ.
Waaw. Waaw, voilà, duñ ko nangoo wax. Parce que Sénégal signé nañ, non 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 non, dañoo signé ak ñële ay kii yoo xam ni am nañ sañ-sañ après pour delloo si leen.
Parce que léegi Europe dafa mel ni wax fa ni sénégalais la.
Yu mel noonu la quoi. Te nag réewu Gambie defut loolu. Loolu moo tax ñuy wax naan Gambien la, Malien la, beneen nationalité la.
Aywa.
Yooyu moo koy faral di indi.
Jeex na. Alaaji, jeex na. Caporal mi ngi lay nuyu, ne mi ngi déglu nii.
Waaw kay. Ñu ngi koy ziar.
Mujj nañ ko libéré.
Waaw. Ah, caporal.
Caporal suñu victime du net keroog.
Ah d'accord, ñu ngi koy
Ah d'accord, caporal. Non non.
Xam naa la ca xewaat daañ ko indi victime du net.
ziar. Incha allah.
Caporal guerrier la.
Mais nee na mi ngi lay nuyu bu baax. Ma jigéen nee na moom mi ngi lay nuyu.
Macha allah, ñu ngi koy fay.
Ñu ngi koy fay bu baax a baax, mu nuyul ñu waa
Ayca.
Ok, jaajëf.
Thiès bu baax.
Alaaji, yow baa booy tukki doo jaar Gàmbi tudd neneen.
Bu may tukki kii laay nekk.
Jàmm.